Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le vendredi 9 février 2024, dellu soit ak yéen seen actualité nationale bii nga xam ne li ci gën a fës bokk na ci kii nga xam ne moo nekk njiitu jëwrin bu réewum Sénégal, ñu koy wax premier ministre Amadou Ba, bii nga xam ne waa PDS, rawatina seen coalition bi ñuy wax Wàllu, ñoom ñoo teg ci moom ay tuuma yu diis, di wax ne moom moo ger waa Conseil constitutionnel, rawatina ñaar si ñoom, ba mu jural ñu invalider lii nga xam ne moom mooy candidature Karim Meïssa Wade. Loolu nag ba mu amee, ñii nga xam ne ñooy waa Wallu, coalition bi ñuy wax coalition Benno Bokk Yaakaar, dañoo ñëw fekk si leen ci seen sàkkuteef def commission d'enquête pour mën a càmbar mbiru tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci premier ministre bu réewum Sénégal di Amadou Ba. Yemuñu foofu, waa coalition Wallu ak coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo dem ci Assemblée nationale voté ab loi bi nga xam ne dafay toxal élection yi, yóbbu ko ba le 15 décembre 2024. Léegi nag xam ngeen ne coow li bëri woon na trop ci ki nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba. Boobu ba léegi nag kenn dégg ko woon. Ñu bëri ñu ngi wax ne jiixi jaaxa wala réeroo dox na ci këram boobu nga xam ne mooy fa mu bokk di coalition Benno Bokk Yaakaar. Ca conseil des ministres bii nga xam ne am na yàggul dara ci fan yee ñu génn, gis nañ njiitu réew mi féddaliwaat lii nga xam ne mooy kóoluteem ci premier ministre bii di Amadou Ba. Moom itamit tey génn na, def na benn interview ci fii nga xam ne mooy journal bi ñuy wax Jeune Afrique Magazine. La mu xam ne nag lii la, nee na tuuma yi nga xam ne moom la waa PDS, rawatina coalition Wallu, teg ci ndoddam, yëngalu ko benn yoon, ndaxte moom il reste serein, mooy maanaam amul benn yoon tiitaange si tuuma yi nga xam ne teg nañ ko. Lii nga xam ne moo am te Sénégal yëpp teg seen bët, nee na moom mësul def recours contre Karim Meïssa Wade. Moom recours bii nga xam ne def na ko, Sénégal yëpp teg na ko seen bët, mu ngi ko jubluloon ci kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Donc waa PDS, bu fekkee ne ñoom dañoo war a song, xam nañ ki ñu war a song, mooy Thierno Alassane Sall bii nga xam ne moom moo maanaam def recours ba ñu invalider candidature Karim Meïssa Wade. Waaye nee na waa PDS dañoo bàyyi kii nga xam ne moo indi recours bi gàllankoor seen candidat, ñëw teg ay tuuma ci ndoddam moom bi nga xam ne mooy njiitu jëwriñ yi. Waaye nee na nag mbir mi moom yëngalu ko benn yoon, ndaxte xam na ne amul lenn li nga xam ne mun nañ koo indi ci table firnde ne moom def na gerte. Loolu du jikkoom, du nature am. Léegi nag dafa am benn image bi nga xam ne mu ngi daw ci réseaux sociaux yi, muy kilifa njiitu diine jàngu bi ñu koy wax archevêque de Dakar. Moom jamono yi gis nañ ay Sénégalais yu bëri di def maanaam di def ay vidéo ci moom, ñi ko def ay statut, ñi di ko fësal ci internet, photom ci internet bi. Lu waral li ni mel? Ndaxte ñoom jàpp nañ ne kilifa diine bii nga xam ne mooy njiitu jàngu bi di Théodore Adrien Sarr dafa àddu ci waxtu bu mu waree àddu, mooy te yemul sax si àddu, mooy maanaam dafa indee dëgg yi nga xam ne moom la askanu Sénégal soxla. Jàngat bi nga xam ne nag mën nañ koo def ci posture bi nga xam ne wala ci fësal bii nga xam ne Sénégalais yi bëri ñu ngi koy fësal njiitu diine jàngu bi, ndem Sénégal réew la bi nga xam ne jullit yi ñoo fi yëpp à 90%. Le fait que ay doomu réewum Sénégal nekkee jullit di fësal photo njiitu jàngu bi, dafa am mbir mi nga xam ne mën nañ ko see jàngat, mooy maanaam Sénégal dafa xiif dëgg. Lan mooy Sénégal dafa xiif dëgg? Ndaxte gis nañ ci politique réewum Sénégal depuis quelque temps wax waxet nekk li nga xam ne mooy li gën a fës ci penc mi, rawatina ci lii nga xam ne mooy jóge ci ñu ñuy wooye ay homme politique. Ñu ne déetawaay, lii nga xam ne aussi mooy luubal bëri na ci réewum Sénégal, ndaxte lu ñu fi wax ay scandale de corruption, de détournement d'argent bëri na lool lool ci réewum Sénégal. Mu mel ni kon askanu Sénégal lii nga xam ne moom lañ namm wala lii nga xam ne moom la ñuy xaar mooy nekkatul lenn, mooy lu ñu leen di wax dëgg. La woykat bi waxoon, la mu metti metti jéem a wax dëgg. Mais comme gis nañ ne ñi leen di jiite dañuy wax teggiwaat seen wax, mooy maanaam wax waxet bi ci anam yi nga xam ne xel sax mënu koo nangu. Loolu tax na ba ñu bëri jàpp ne njiitu diine bi moom ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am taxaw na ko di wax li nga xam ne mooy xalaatam, mooy maanaam dëgg yi nga xam ne ñu bëri dañ koy daw wala ñu bëri ñemewuñ ko. Moom moo duut baaraam ci li nga xam ne moom la askan wi soxla dégg, mooy wax ki nga xam ne moom la war a waxal ak waxtu bu mu ko war a waxee. Léegi nag xam ngeen ne Olof Njaay itam dafay faral di wax ne ku ëmb sa sànkal ëmb sa kersa, ndaxte yaakaar naa ne ki nga xam ne moo ñëw soo feebaree moo lay faj.
Moo lay jox teraanga àdduna, moo xam passeport diplomatique la, moo xam xotti na la ay suuf yu bëree bëri bëri, moo xam may na la oto yu bakkene bakkene, moo xam lépp li nga xam ne sa soxla njaboot la wala sa soxla bopp mu ngi cay dox. Kooku pour nga yedd ko wala nga koy wax dëgg dafay jafe, ndaxte ki moom boppam, ki nga xam ne amul, il ne doit rien à personne, mooy maanaam moom laajul kenn lenn, doyloo na la mu am, li fii nga xam ne mooy niveau am yem na ca te soxlaw ca leneen. Kooku dafay am lu ñuy wax liberté de ton. Mooy lii nga xam ne yàgg leen ko wax fii sama page. Xam ngeen ne damay def actualité géopolitique, mën a def actualité politique nationale, mais man mun naa wax fii ne awma benn homme politique bi nga xam ne man xam naa la, moo xam li ci gën a tuuti di ay maire. Awma xaritu maire, awma xaritu ministre. Je ne suis pas dans le secret des dieux, je suis juste un citoyen lambda. Am nay mbir yoo xam ne sax mënuma cee yegg, ndaxte am nay mbir yi nga xam ne maa ngi ci doon yëngatu, mais bi ma commencé def vidéo ci laa jël décision dakkal lépp li nga xam ne man dama si doon yëngu pour am lu ñuy wax sama liberté de ton. Ndaxte wax naa leen ne su may wax fii ci penc mi, waxuma si turu kenn, kenn yónniwuma, kenn fayuma, ndaxte lii sama moomeelu bopp la, sama yëfu bopp la, sama espace bopp la. Man kot man maay xool sujet yi ma xam ne war naa ko mën a partager ak yéen, ma partager ko ak yéen, te aw ma benn influence extérieure wala aw ma kenn ki nga xam ne mooy wax ne ma waxal ci lii wala jaaral ci lii. Yéen ñi nga xam ne yéen a may suivre, yéen a may proposer sax des fois ay sujet ma ciy ñëw. Waaye loolu pour wax lan? Pour am li nga xam ne laal moom laa leen yàgg wax ne leen am sama liberté d'action, sama liberté ton. Moo tax ba néew na ngeen di gis may invité ay nit ñuy abonné sama page. Pour ban lan? Pour bañ ñu may tënk di yaakaar ne le fait que ñoom ñuy abonné sama page wala fait que ñoom ñu ñëw di ma topp, man ma ñaan leen ko sàkku si ñoom, ñu am li nga xam ne mën nañ ma caa orienté te du nekk li nga xam ne man moom laa bëgg wala moom laa gëm. Lii mooy wax lan? Mooy maanaam nit ku nekk boo bëggee am liberté, sa liberté bopp, liberté boobu noonu dafay laaj ay sacrifice. Mooy maanaam tey am na ay jafe-jafe yu bëri yi nga xam ne dañ koy jànkonteel fii, parce que wax naa leen ne logistique bi demeewul noonu. Bëggoon naa vidéo yi gën a ñoŋ, bëggoon naa vidéo yi gën a professionnel, gënoon naa vidéo yi gën a am qualité, mais moo tax ba man may def li nga xam ne moo tolloog sama niveau pour bañ ëllëg su ma waxee lenn li nga xam ne dama koy sàkku ci yéen ngeen jox ma ko, mu nekk li nga xam ne mën na nekk ëllëg moyen bi nga xam ne mun ngeen maa contraindre ngeen jaar ci li nga xam ne man moom laa bëgg. Nit nag booy liggéeyal askan bi, da nga koy def ak sa aqulaay taalal. Moo tax nag tey kilifa diine bii nga xam ne mooy kilifa jàngu bi, ñoom dañoo wane ne ci li mu won ne moom lenn tënku ko, mooy maanaam il n'a de compte à rendre à personne pour peuple bi nga xam ne moom la fi nekkal. Mooy jàngat bi nga xam ne mën nañ koo gis. Léegi nag mbir mi commencé naa yaatu, ndaxte wax naa leen ne syndicat jàngalekat yi dugg nañ ci li nga xam ne mooy xeex bi, ndaxte F24 dekkaliwaat na ay entités yu bëri ñu ngi jóg di àddu ba ci patronat beeg ñoom seen ak loolu yëpp pour wax ne mbir mi ñoom duñ ko bàyyi mu sedde noonu. Ndéem sax régime bi activé na lépp li nga xam ne mooy ay rempart, wax naa leen ko démb, pour ñu aar li nga xam ne moom mooy sàkkuteef ñu réew mi reporter élection yi, mais la couleuvre ne peut pas passer parce que rien ne justifie un report. Te wax naa leen ne report pour mu am ci àdduna bi, ñi ko def yëpp dañ ko waxtaane bu yàgg, bàyyi ñu ba mu des ay moins de 12 heures de temps, parce que boo toogee ba 14 heures nga wax ne reporté nga, tey nit yi commencé woon di enregistrer seen i vidéo pour mu jàll le lendemain. Loolu day wane ne li nga def, tu l'as fait de façon unilatérale, tu l'as fait de façon maanaam respecté woo processus, respecté woo askan bi nga xam ne ñoo la ko dénk, ñoo la jox àq ak yelleef yëpp. Loolu moo tax ba mbir mi dina jafe askan bi nangu ko. Ndéem sax ñu ngi jël seen matuwaay, parce que ñu bëri ñu ngi wax ne dañuy def lu ñuy wax manifester pour maanaam bañ a ñàkk, mais manifester foofu dina jafe, ndaxte yaakaaruma ci réewum Sénégal force de défense et de sécurité yi dañ bàyyi askanu Sénégal di manifester, ndaxte dañuy jàpp ne manifester yi mën naa déborder. Waaye li leer ba leer mooy ba yomb mooy maanaam lutte bi, xeex bi moom dina jël multiforme, du jël forme yi nga xam ne moom lañ koy xalaatee, mais xam naa ne lépp li nga xam ne recours la wala ay moyens de pression la, moo xam ci CEDEAO, moo xam ci international, ñii nga xam ne ñooy acteurs politiques yi dañ ko jëriñoo. Li laan bëggoon indi si jàngat ci àjjuma bi. Seen xarit la woon, Léon Baltazar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.